Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Seede ne moom rek moom moo yeeyo ak jaamu. Seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam, di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moog waa këram ak i saabaam ak ña toppoon ci ginnaawam, doon jéem a teg seen tànk fam ko tegoon ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci téere bi ñu sumboon di ar risala, risalatu ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahu llahu taala. Ci jotaay bi weesu nekkoon laytaay jotaay bi jëkk ci xamle téere bi ak ki ko bind moom mooy kan. Ñu jotoon a jàng li mu jiital ci téere bi. Tey ñu war a dugg ci faram-fàcce gi bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Kon moom borom téere bi, comme ni ñu ko waxee woon, mooy Abu Muhammad, turam di Abdullah ibni Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Dafa wax ni: bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Alhamdulillahi alladi ibtadaa al-insana bi nicmatihi. Noonu la tàmbalee téere bi, ci sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom moo bind doomu aadama lu jiitu, moo ko amal bu jëkk nga xam ne amul woon, waaye ci xéewalam la ko amalee moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne: wa sawwarahu fi l arxam bi xikmatih. Moom Borom bi tabaraka wa taala moo bind doomu aadama ci biiru ndeyam ci ak xereñteem, moom Borom bi tabaraka wa taala. Wa abrazahu ila rifqihi wa ma yassarahu lahu min rizqi. Gannaaw gi Yàlla daal di koy indi fii ci kaw suuf, génne ko moom doomu aadama bi ci kaw suuf ci ay yaatal, waaye yombalal ko li nga xam ne moom mooy wërsëg. Wa allamahu ma lam yakun ya'lam. Bokk ci xéewalam moom Yàlla subhanahu wa taala, mu xamal doomu aadama bi loo xam ne xamu ko woon. Mu ne: wa kaana fadlullahi alayhi azima. Doomu aadama bi day, lii di ngëneelug Yàlla subhanahu wa taala lu rëy la ci moom, lu mag. Yàlla ngëneel gu rëy la ko defal. Mu ne: wa nabbahahu bi aathaari san'atihi. Waaye mu koy bàyyiloo xel moom Yàlla subhanahu wa taala, di bàyyiloo xel doomu aadama ci ay jeexiti mbindam, ndax ci lool yi la doomu aadama bi di xool, di xam màggaay Yàlla subhanahu wa taala, maanaam màggaayu li Yàlla bind, xam asamaan yi la wala suuf wala lépp lu nekk seen diggante, ci lay xamee màggaayu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne: wa a'dara ilayhi ala alsinati almursalin. Yàlla dal di koy dogal aw lay, maanaam doomu aadama bi amatul lay gannaaw bi Yàlla yónnee ay yenente. Mais ci làmmiñu yenente yooyee la Yàlla dog aw lay ci doomu aadama bi, ndax ñoom ñooy leeral li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Alxiyarat min xalqihi.
Ñooy tànneef yi di ñuy gën ci ñi Yàlla bind, yenente yooyu. Fa hada man waffaqahu bi fadlih, Yàlla daal di jubal képp koo xam ne ni defal na la tawfiq ci ngëneelam, Yàlla jubal la. Wa adalla man xadalahu bi adlih, waaye képp ku Yàlla seetaan ba nga réer cig maandu teem la moom borom bi tabaraka wa taala. Wa yassara almuminina lil yusra, mu yombalal ñi nga xam ne ñoo ko gëm li nga xam ne mooy ak njub ak jëf ju baax, mu yombalal leen. Wa sharaxa sudurahum lidikra, daal di yaatal seen dënn ci di ko fàttali moom, fàttaliku moom borom bi tabaraka wa taala. Fa aamanu billahi bi alsinatihim naatiqin, ñu gëm Yàlla ci seen làmmiñ, ci di ko wax, ngëm Yàlla boogee di feeñ seen làmmiñ. Wa bi qulubihim muxlisin, seen xol ya di ko fas, ñuy sellal borom bi tabaraka wa taala, di ko wéetal. Wa sharaxa wa bima atathum bihi rusuluhu wa kutubuhu aamilin, waaye lépp loo xam ne yenente yooyu indi nañ ko, téere yi indi ko, di téere yi Yàlla daan wàcce, ñu koy jëfe. Fii borom téere bi di ci junju masala moo xam ne dina ñëw ci biir insha Allah ak yaatal, ne lii di ngëm Yàlla dafay ëmb ñett yi: làmmiñ da koy wax, xol bi di ko fas, cër yi di ko jëf. Ngëm Yàlla, làmmiñ bi da koy wax, xol moo koy fas, waaye ci cër yi lay feeñ, cër yi di ko jëf. Loolu la jublu ci fa amanu billahi bi alsinatihim naatiqin wa bi qulubihim muxlisin wa bima atathum bihi rusuluhu wa kutubuhu aamilin. Dina ñëw ci biir muqaddima bi ak saraa gën a yaatu ci mabxatul iman insha allahu taala. Mu ne wa taallamu ma allamahum, ñu daal di xam, jéem a xam li leen Yàlla subhanahu wa taala xamal, ñooñi ñi gëm Yàlla. Wa waqafu indama xadda lahum, ñu daal di yem ci fi leen Yàlla yemloo. Wastagnaw bima axalla lahum amma xarama alayhim, ñu doyloo ci li leen Yàlla daganal, ci bàyyi lépp lu Yàlla araamal. Maanaam li Yàlla daganal doy na, doy na leen sëkk ci bàyyi lépp lu leen Yàlla araamal. Gannaaw bi mu ne amma baad. Amma baad kàddu la goo xam ne dees koy indi ci boo indee laytaay ba war a dugg nag ci li la tax a jóg. Te sunna la, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daka daan wax ci ay xutbaam: amma baad, maanaam gannaaw loole, gannaaw loola. Mu ne aanana allahu wa iyaaka ala riayati wadaiih, mu jiital ak ñaan balaa sax muy dugg ci li ko tax a jóg. Te loolu yi aada la woon ci borom téere yi, ci cofeel ak bëgg lu baax, ëmbal ñi nga xam ne ñoom la ñuy waxal ak ñoom la ñuy jàngal lii di laabiir. Dañu daan ñaanal jàngkat bi ak képp kuy jàng téere bi. Tax mu ne aanana allahu wa iyaak, yal na nu Yàlla dimbali, dimbali la, ala riayati wadai'i, ci sàmmwante ak ay ndénkaane moom Yàlla subhanahu wa taala, li la Yàlla dénk, mboolem lu la Yàlla dénk, moo xam sa jëmm ji la wala sax lim la dénk ci sharia, comme ni muy ñëwee insha Allah, nga sàmmwante ak moom, Yàlla dimbali la ci loolu. Wa xifdi ma awdaana min sharai'i ñëw na, maanaam sàmm ak wat li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dénk nañu ko ci sharia wala ñaan. Loolu entre parenthèse la diggante amma baad bi ak li muy bëgg a wax, ndax amma baad Fa innaka sa'altani, wax ji noonu la tëddee woon. Faa bi foo ko gis dafay ñëw gannaaw amma. Amma baad fa innaka sa'altani, waaye daf see def entre parenthèse ñaan googu, ñaanal la ba noppi dooga wax nag li ko tax a jóg. Fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan muxtasara. Waxoon nañ ne téere bi li tax mu bind ko, dafa am ku ko sàkku ci moom, dafa am ku ko sàkku ci moom. Moom lay wax nii, da ko yow day danga sàkku ci man ma bindal la am mbind moo xam ne mu tënku la, muxtasara, mu tënku la, min waajibi umuri diyaana, ci wareef yi nga xam ne nii lu war la sunu kaw ci wàllu diine. Mimma tantiqu bihi al alsina, moo xam lu làmmiñ yi di wax la, wa taactaqiduhu alqulub, xol yi di ko fas, wa taamaluhu aljawaarix, cër yi di ko jëfee. Wa ma yattasilu bilwaajibi min dalika min assunan, ak lépp lu jokkoo ak wareef yi ci ay sunna, min muakkadiha wa nawafiliha wa ragaibiha, wa lépp ci sunna lay dugg. Moo xam sunna su dëgër la soo xam ne ak sunnaam xaw naa jege ak wareef, ndax xirtal ak dëgër bu ñëw ci sharia ci sunnaal lool yi mooy mu akkad. Bu déggee sunna mu akkada. Wa nawafiliha, ak mboolem luy naafila, ma leeralal la ko. Wa ragaibiha, ragaib jamcu ragiba, ragiba inda almalikiya, ci madhab bi, maanaam ci ngiru Malik, ñoom dañ koy xamle ci ne ma ragaba fihi shaari lakinahu lam yafalhu sallallahu alayhi wa sallam fi jamaa. Ñu koy nirale ci sunnatul fajr, mooy loo xam ne sharia daf laa xemem nga koy def, waaye nekk na sunna soo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko ci mbooloo. Ñu ne lu mel ni sunnay fajar, nga daan julli këram soo ko génne ci jàkka ji, raxiba la, maanaam ci genre sunna yi la bokk. Nee naa la sunna ay façon la, ak i maratib ak i darajaat. Sunna al muakkada muy sunna soo xam ne su dëgër la, su xaw a jege sax wareef la, dañuy ñaaxe lool nit ki fonk ko, di ko respecté, di ko def. Su mel ni witr, bal sax yenn borom dem nañ ba waral ko, waaye dañ naan la sunna mu akkada la witr, maanaam boo jullee gee ba noppi, la ngay tëjee sa julli farata yi, naafila ya nga koy tëjee te mu nekk lu tóol, moo xam benn rakka la wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar, comme ni ko Yonente bi sallam daan defee, wala juróom-ñeent wala 11 rakka, loolu dañ koy tuddee witr. Sunna mu akkada la. La sa gën a néew nag mooy benn rakk, benn rakk moo si gën a néew. Loolu lépp laa lay leeral ci téere bi. Mu ne wa shay'in min al aadaabi minha, ak lenn ci ay teggin, ay teggin, tegginu diine. Wa jumalin min usuli alfiqhi wa fununihi, ak ay bind kadalika ci li ñu tuddee usulul fiqh, muy cosaanu fiqh. Dafa am lu ñu tuddee fiqh, te mooy li ñu la waxoon ci li lay jàngal masail far'iya yi, ci li commencé ko ci laab, moo xam jàpp la wala sangu farata ak julli, naka la ñuy jullee, ponk yaag, farata yaag, sunna yaag, koor, azaka, yëpp ci fiq lay dugg. Loolu lépp ci fiq lay dugg. Waaye dafa am lu ñu tuddee usulul fiq. Usulul fiq beneen xam-xam la boo xam ne règle yi nga ciy jàng, règle générale yi nga xam ne ci ngay mën a jaare di yu lay dajaleel masala yu bari ci benn règle. Xam-xam boo gis dafa am usul, usulul tafsir am na, usulul xadis am, am ñu tuddee usulul fiq.
Nee na loolu lépp dina ko junju ci biir téere bi, waaye mu tegu ci lan? Ala madhabi al imaami Malik bni Anas rahimahu llahu taala wa tariqatihi. Lii yëpp mu ngi koy tënk nag ci ngiru imam Malik. Téere bi kon moo tax ñu ne la téere bi dañ koo bind ci ngiru imam Malik, imam daaril hijra. Loolu waxoon nañ la ci jotaay bi paase, mooy awwal muxtasar ci madhab bi, mooy téere bi ñu njëkk a tënk, téere bi njëkk a tënku ci ngiru imam Malik. Imam Malik mu ngi faatu 179 ci gàddaay gi. Imam bu mag la woon ci a'immati ahli sunna wal jamaa, di boroom ngir. Abu Xanifa moo jiitu, ngaañu 150, Malik moo ci topp, Shafii yu tegu si, imam Shafii boroom ngir la, 204, al imaamu Ahmad topp si ngiru Xanaabila yi. Ñeenti ngir yooyu mooy ngiru ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa, ñeenti ngir yooyu. Imam Malik nag, téere bi nii ci ngiram lay wax, ci ngiru Malik lay wax. Mu ne maa ma sahala sabila ma ashkala min dhalik, ak lépp loo xam ne dees na ko yombal ci lépp loo xam ne xaw naa ñàkk a leer wala mu lënt, min tafsiri rasixiin, waaye di ko firee nag ko jaare ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñu amoon ar rusuux la ci xam-xam, muy xam-xam bu sax, bu dëgër, bu wér. Boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam, boroom xam-xam yi nangul nañ leen woon seenug dëgër ci xam-xam ak seenug sax. Wa bayaanil mutafaqihin, ak leeralu boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu fiq, dina dimbandikoo ñooñe ngir leeral lépp loo xam ne ni lu leerul la. Kon ci li weesu ci ngay gisee téere bi li mu ëmb yëpp. Waxoon nañ la ci jotaay bi weesu ne téere bi wax na ci pas-pas, wax na ci fiq, wax na ci aadaab. Fii junj na la ko, ndax bi mu commencé ne la min waajibi umuri diyaana mimma tantiqu bihi al alsina wa taataqiduhu al qulub wa taamaluhu al jawaarix. Loolu pas-pas ci la dugg, ndax faslu bu njëkk, bunt bu njëkk sax bi mu jiital ci loola dina ñëw, bunt boobu lay jiital. Gannaaw gi mu indil la fiq, commencé ko ci julli ba mboolem branche fiq yi, mu tënkal la ko. Ci biir loola nag ci la lay indilee ci biir ay règle usul yi mu wax fii, usul fiq, ay règle yoo xam ne ci usul fiq la, dina ko indil ci biir fiq bi. Yenn saay buñ sa yeggee nga xam ne lii règle la ci règle usul fiq yi. Aadaab yi moom la mujjee, teggin yi, téere bi loolu la ko mujjee, ay teggin la ko jeexalee. Kon téere bi loolu yi lépp la ëmb, mu dëxëñ ko ci muqaddima bi pour leeral la ko. Mu ne loolu li ko waral, lima raxibta fiihi, ndax li nga bëgg, maanaam ki ko laaj ak ki sàkku si moom téere bi, nee na dafa bëggoon min taalimi dalika lil wildaan, ngir jàngal ko xale yi, na ko tënkal téere boo xam ne da siy sukkandiku ngir di ko jàngal xale yi. Loolu la ko wax ci lima raxibta fiihi min taalimi dalika lil wildaan kama tuallimuhum xuruf alquran, comme ni nga leen di jàngalee alquran, di leen tette ci alquran, ci ijji bi ak araf yi ba ñu mën di mokkal, na ànd ak loolu ñu xam lii. Commencé ko ci pas-pas. Loolu lañ junjoon ci ne moo tax jàngalekatu alquran yi war nañoo bàyyi xel loolu, xam ne xale bi fi muy toll nekk xale ci lañ ko war a sos ci pas-pas, sos ko ci wareef yi, même wareef yi, ay jàpp, ay julli, dina ko wax ci biir, nga xam ne bu demee ba majeur da fekk sax loolu miin na ko, tàmm na, dina ko wax. Sos ko ci ay aadaab, ci ay teggin. Xale bi sosu ci loolu lépp, sosu ci pas-pas, sosu ci wareefi diine yi, xam niñ koy defee mu koy def, Sosu ci ay teggin, ndax loolu yi sax moom moo war ci jàngkat alxuraan. Amaa nag nga gis koo xam ne jàngkat alxuraan la ba noppi, boo ko gisee ci wàllu pas-pas, pas-pas ba yàqu, waliyaadu billah, takk ay téere, takk ay lam, takk ay, maanaam di am pas-pas yu yàqu ci wàllu jaamu Yàlla yi, du mën a sax jaamu Yàlla, mënta julli, mënta jàpp, ñu naan xale la, teggin moom waxi noppi. Loola jaaduwul, bokki jullit, jaaduwul. Xale bi dañ ko war a sos ci loolu. Te fii Sénégal li ci ëpp dañuy minimiser xale, maanaam naan xale la wala nangam wala toll bu tollee ni déedéet. Fi mu tolloo nekk xale bu ndaw, kooku dafa pare. Yàlla subhanahu wa taala ci fitra la ko joxe. Loo def ci moom rek mooy nekk ci moom. Bul ne xale la, même bu doon 2 at la am, li mu gis ngay def yow way jur wi, loolu lay toppandoo. Li mu dégg ngay wax, loolu lay wax. Pas-pas bi nga def ci moom mooy nekk ci moom. Fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bul ne xale la, sos ko ci loolu. Na ànd ak njàngum alxuraan mi ci daara ji, kiy jàngale ci daara ji alxuraan, comme ni ko Cheikh al Albani rahimahullahu taala daan waxe kadalik lu bari, ne xale yi niñ leen di jàngale alxuraan ci bi ñuy nekk xale, noonu la war a ànd ak pas-pas bu wér. Amul njëriñ xale bi nga koy mokkalloo alxuraan, mu koy jàng nañ ko war a jàngee, ba ñenn ñi bu ñu taree nga ne Sudaysi la wala Xudayfi la, wala sax mën naa jël pay si musabaqaat aalamiya yi, maanaam concours yi ñuy def si monde bi mooy jël pay, waaye si wàllu pas-pas nga fekk ko maanaam lisaan, waliyaadu billah, yani pas-pas yu yàqoo yàqoo yàqu. Lan mooy njëriñ alquran bu booba? Bal bu booba alquran xujja la alayhi, waliyaadu billah. Ndax alquran imma mu nekk xujja lak aw xujja alayk, imma mu nekkal la aw lay wala muy lay ci sa kaw ëllëg yowm alqiyaama. Kon fii moo tax mu ne lima raxibta fihi min taalimi dalika lilwildaan kama tuallimuhum xuruf alquran. Mu ne li yasbiqa ila qulubihim min fahmi diinillah, ndax jiitu gi mu war a jiitu ci seen xol ya, dégg gi ñu war a dégg diine Yàlla ji, loolu moo war a jiitu seen xol ya. Ndax xol lu fa jiitu rek day sax. Yenn saay bu fa leneen jiitoo lu wuuteeg loola, pour nga dindi ko ba def fa li war a nekk, liggéey bu rëy a rëy rëy la, lu jafe-jafe la. Kon xale bi ni la ko Yàlla subhanahu wa taala joxee mu nekk ci alal fitra, la war a jiitu ci seen xol ya mooy fahm diinillah wa shara'i'i, dégg diine Yàlla ji ak shari'am ji. Ma turja lahum barakatu, ci loolee nga xam ne lañuy amee yaakaar ñu am barke ci seen dund. Maanaam bu ñu leen sosee su loolee, ñooñu dañuy am yaakaar ci ñoom, Yàlla defal leen barke ci seen dund. Wa tuxmadu lahum aqibatu, seenu mujj ëllëg, seenu mujj maanaam rafet, ñu am ci njort gu rafet. Mu ne loolu day nga sàkku ci man, fa ajabtuka ila dalik, ma lay tontu, ma lay defal li nga bëgg, loolu yi nga bëgg ma la koy defal. Lu tax? Lima rajawtuhu li nafsi, ci yaakaar bi ma ci am, yaakaar Yàlla subhanahu wa taala, yaakaaral ko sama bopp, walaka ma yaakaaral la yawit, min thawaabi man allama diina Allah aw daa ilay, yoolu kiy jàngale diina Yàlla ji wala kiy woote di jëmale ci diina Yàlla ji, yool ba muy am moom laa yéene am ko, moo tax may bind lii ngir képp ku ko jàng ma am yool ba. Waaye it moom laa la bëggal yow nga koy jàngale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis wér: man daa ila huda, képp ku woote mbaa nga jàngale jëmale ci njub, jàngale lu baax, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama.
Njub googu nga jàngale di nga am yiw ga ak yiw képp ku ko jëfee ba yowmal qiyaama. Kooku nga jàngal lu mu jëf ci ak yiw rek da ngay am tuyaaba yooyee. Moom it ku mu jàngal noona muy law ba yowmal qiyaama. Waaye it safaan ba, daa ila dalaala alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyaama. Képp kuy woote di jàngale safaan ak réer, di jàngale lu bon, da ngay am bàkkaar ci jàngale gi nga koy jàngale. Waaye it kan ko jàngal saa su defee rek am bàkkaar, yow it nga am sax lu muy gën di law say bàkkaar di gën a law, waliyadu billah, ba ila yawm alqiyaama. Kon nee na yaakaar boobu la am ci bind bi muy bind téere bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci rawatina njàngale ma alquran mi mu junj fii, xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Kon yow mi toog ci xalaqa ay xale wër la nga leen di jàngal, bépp coono boo si daj ak bàyyi nga bàyyi lépp yittewoo loolu nit ñi ci àdduna ak ku nekk sa la mu nekk, jàppal na yow yaa gën ci nit. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Boroom xam-xam yi ci xadis boobu ñu ne xayriya gi mu wax foofu xayriya mutlaqa, dafa wax xayrukum, xayriya mutlaqa, man taallama alqur'ana wa allama, mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Rawatina bu fekkee comme nii mu ko waxee fii, njàngale boobu ngay jàngal alquran, sa yéene mooy xale bi, waxuma la araf yi rek, waaye li tax Yàlla subhanahu wa taala wàcce alquran ji te mooy ñu koy jëfee, danga koy jëmbat ci xale yi, di leen yar ci pas-pas bu wér, di leen yar ci lépp loo xam ne ni alquran moom la jàngale, jikko yi alquran, teggini alquran. Taxoon suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha biñ ko laajee lan moo doon jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñu koo tënkal, ñu kaana xuluquhu alquran, jikkoom moo doon alquran. Boo bëggee xam jikkoom, demal ci alquran. Lépp lu alquran di digle ci lu baax rek, parce que gën a mat la sa tolloo, waaye lépp lu alquran di tere, ci ñu ko gënoon a sori la bokk. Kon loolu moom moo tax nee na mu bind téere bi. Mu teg ci ne waalam anna xayra alqulub awaaha lil xayr, xamal ne xol yi gën ci xol yi mooy xol yi nga xam ne dañuy mokkal ëmb li nga xam ne moom mooy ak mbaax, dañuy ëmb ak mbaax. Awaa na ko laaya ja indee, wa taiyaha udunun waa'iya, ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér, rubba muballighin awaa min saami. Ci xadis nadara allahu imra'an sami'a minna shay'an fa ballagaha kama sami'a, mu ne fa rubba muballighin awaa min saami. Awaa baat boobu la utilisé fii ne awaaha lil xayr, mooy sàmm ak mokkal denc. Xol yi gën ci xol yi mooy xol boo xam ne la mu ëmb mooy ak yiw ak mbaax. Wa arjal qulubi lil xayr, waaye xol yi ñu gën a am yaakaar ci ak mbaax ak yiw, maa lam yasbiq charru ilay, mooy xol yoo xam ne ak mbon jiituwu sa. Xol yu set wicc lañ, alxuraana sa jiitu, pas-pas bu wére sa jiitu, lu baaxa sa jiitu. Xol yooyu mooy xol yi ñu gën a am yaakaar ci ak yiw. Mu ne wa awlaa ma uniya bihi nnaasixuun wa ragiba fi ajrihi arragibuun isaalu alxayri ila qulubi awlaadi almuminin. Di dellu ci li ñu waxoon sànq ci jàngalekat bi toog jox yitteem tu tànk yi ak xale yi di leen jàngal. Nee na wa awlaa ma uniya bihi nnaasixuun, li gën a yell Ci képp ku am ak laabiir, yittewoo ko, wa ragiba fi ajrihi ragibuun, képp koo xam ne xemem na def lu baax ngir def ko, la gën ci mu def ko mooy lan? Isaalul xayri ila qulubi awlaadi almuminin, di fexe di yeggale ak yiw ci xoli doomi jullit ñi, doomi ñi gëm Yàlla, seen doom yi nga dajale leen, di leen yar ci ak yiw, di leen tàggat ci ak yiw. Mu ne li yar saxa fiiha, ngir yiw googa sax seen xol ya. Wa tanbihuhum ala maalimi addiyaana, ak bàyyiloo xel gi ngay bàyyiloo xel xale yooyee ci lépp loo xam ne diine jàngale na ko. Wa xuduudi sharia, ak yi sharia natt, fi nga war a yam, lii nga war a def. Mu ne li yuraadu alayha, ngir ñu mën a am ak ngërëm ci loolee. Wa ma alayhim an taataqidahu min addiin, ak la leen war ci ñu war koo fas ci diine. An taataqidahu min addiini qulubuhum, mbir yi nga xam ne dañ ko war a fas ci seen xol ya ci diine, ngay góorgóorlu di saxal loolu ci seen xol yi. Wa taamala bihi jawaarixuhum, seen cër ya di ko jëfee, lépp loo xam ne lu diine digle la ñu ko war di jëfee, nga leen di tàggat ci loolu. Gannaaw loolee mu ne fa innahu ruwiya anna taalima alsigaari li kitaabillah yutfiu gadab Allah, wa anna taalima alshay'i fi alsigar kannaqshi fi lxajar. Mu indi fi ab athar boo xam ne dane ruwiya, te ruwiya ci xam-xami xadis bu ko xam boroom xam-xam waxee, rawatina boroom boo xam ne xam-xamam màcc na ci xadis, mooy ne xadis bu wérul, xadis bu wérul. Ruwiya maanaam waxees na wala solo nañ wax ne, te waxoo kan moo ko wax, indiwoo chaîne de transmission, waxoo kan moo ko wax. Mu ne daal solo nañ ne jàngal xale yi alquran, di jàngal xale yi alquran, loolu dafay fay meru Yàlla, dafay fay merug borom bi tabaraka wa taala. Lii mu wax fii nag, Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala naqalahu anhu Ibnu Battal wa Ibnu Almulaqin fi sharxihima lil Buxaari. Am na yeneen borom xam yu ko tuxal jëlee ko si moom, ñoom ñëpp buñ koy wax dañ naan Ibn Abi Zayd wax na, ndax moo leen jiitu. Ku si mel ni Ibnu Battal al-Maliki ci ba muy shara Buxaari, kadalika Ibnu al-Mulaqin ci bi muy shara Saxiix al-Buxaari at-Tawdix. Ñoom ñaar ñëpp tuxal nañ athar bi nii, mais amul càllale, athar bi amul càllale, wérul. Donte ne lam sa teg wa anna taalima shay'i fi sigar kan naqshi fi lxajar, mu ne jàngale gi ngay jàngal xale bi dara ci ba muy nekk ndaw mi ngi mel ni rek loo bind ci xeer, maanaam dafay sax. Waaye moom wax ju wér la, boroom xam daan nañ ko wax ci loo xam ne du xadiis, waaye wax ju wér la ci ne li nga jàng ci ba ngay nekk xale mooy gën a dëgër ba doo ko fàtte. Dafay mel ni loo bind ci xeer wala lu ñu yett ci xeer, lu ñu yett ci xeer bokkul ak loo bind ci am ndox. Mu ne waqad mathaltu laka min dalika ma yantaficuun, indil naa la ci ay niral ci biir téere bi ci lii ma la wax nii, loo xam ne dinañ ci jëriñu inshaa Allah, bi xifdihi, ci mokkal giñ koy mokkal, wa yashrufuuna bi ilmihi, dinañ am ak teddanga ci xam gi ñuy xam lii, dinañ ci tedde, wa yascaduuna bi ictiqaadihi wal amali bi, dinañ texe ci fas gi ñuy fas pas-pas bu wér bii ma saxal ci téere bi ak lépp lu ma fi wax, fas giñ koy fas ak jëfee giñ koy jëfee, ci loola lañuy amee ak texe. Qad jaa, ne ñëw na, gis nga fii waxu ruwiya, dana jaa, ndax xadis bu wér la. Wa qad jaa an yu'maru bisalaati li sab'i sinin.
Wa yudrabu alayha li 10 wa yufarraqa baynahum fi lmadaaji. Mu ne ñëw na ci xadis, xadis bu wér la boo xam ne alimam Abu Dawud rahimahullahu taala ak alimam Ahmad solo nañ ko ci xadis Amr ibni Shuayb an abihi an jaddihi qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: muru awlaadakum bisalaati wa hum abnaau 7, wadribuhum alayha wa hum abnaau 10, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Wa isnaaduhu xasan, min riwaayati Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi. Kon xadis bu wér la boo xam ne alimaamu Ahmad ak Abu Daawud solo nañ ko, ak càllaleem lu wér la, maanaam xasan, muy daraja bu topp ci as-saxiix. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ne nañuy digal sunu doom yi julli bu ñu amee 7 at. Xale bi bu amee 7 at, fooy julleeti danga ko woo, dee koy digal muy julli, del ànd ak moom di julli. Wadribuhum alayha wa hum abnaau 10. Buñ demee nag ba am 10 at di sàggane julli, dee leen caw, dee leen dóor, dee leen dóor ci julli. Ku am 10 at di sàggane julli. Wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Góor ñeeg jigéen ñi del tàqale seen diggante ci tëruwaay, maanaam bu ñu bokk fu ñuy tëdd, bu ñu bokkati fu ñuy tëdd, néeg yi ñuy tëdd, góor ñi ak seen néeg, jigéen ñi ak seen néeg, góor ñi ak seen lal, jigéen ñi ak seen lal. Xale bi bu xesee ba am 10 at, xale yi bu ñu xesee ba am 10 at, dañ leen a war a tàqale. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Kon xadis boobu la junj fii ne waqad jaa, kon dikk na ci xadis, kon bir na ci yow ne xadis wér la, an yu'maru, ñu digal leen, bi salaati, julli, li 7 sinin, fu ñu amee 7 at, wa yudrabu alayha li 10, bu ñu amee 10 at nag di bàyyi julli, nañ leen di dóor. Wa yufarraqa baynahum fi lmadaaji, ñuy tàqale seen diggante ci lal yi. Fa kadalika yambagi, mu ne noonu it la yelle, an yuallamu ma farada Allahu ala alibad. Xale yi nañ leen xamal, di leen jàngal li Yàlla farataal ci jaam yi, min qawlin, moo xam wax la, wa amalin, wala jëf, qabla bulughihim. Gis nga, lu jiitu ñuy majeur lañu war a tàggat xale bi ci lool, yar ko ci loolu, mu xam li Yàlla farataal, xam li Yàlla tere, xam li Yàlla araamal, moo xam wax la wala jëf la. Mu ne ndax lan? Li yatiya alayhim albulugh wa qad tamakkana dhalika min qulubihim. Bu demee ba majeur, loolu dafay sax ci xolam, da koy miin. Waaye doone damay bàyyi xale bi bu màggee, bu màggee daal, kii xale la, lu ñu wax nga ne xale la, bu màggee dina ko bàyyi, da di xale moo tax mu koy def. Déedéet, la nga ko tàmmal rek ak la mu sosu, loola lay miin. Moo tax mu ne fii lu jiitu ñuy majeur nañ leen tàggat ci loola. Bu boobaa la seen xol yi di miin loola. Wa sakanat ilayhi anfusuhum, seen bakkan ya dal ci loolee, buñ koy def duñu am benn problème. Wa anisat bima yacmaluuna bihi min dalika jawaarixuhum, seen cër ya day daal di miin lool daal ci saasi. Cër ya miin na ko. Fu julli jotee xelam danaan ci yar. Bu gisee lu baaxul, xam ne lii baaxul, du jiitu sax muy majeur. Mu ne waqad farada Allahu subhanahu wa taala ala alqalbi, Yàlla subhanahu wa taala dafa farataal ci xol amalan min al ictiqaadat, ay jëf yoo xam ne pas-pas la, xol bi daf ko war a fas. Wa ala aljawaarixi alzahirati amalan min altaaat, cër yi it am lu Yàlla farataal ci cër yi, ci ay jëf yoo xam ne dañ ko war a jëfee. Loolu lépp wa sa ufassilu laka, dinaa la ko faram-fàcceel. Ma sharattu laka dikrahu, lii nga xam ne chartante naa ak yow ne dinaa ko fi tudd baaban baaban, di ko def bunt par bunt. Noonu la def téere bi.
Ndax lan? Li yaqruba min fahmi mutaallimihi, pour mu jege, nga mën koo dégg, képp ku koy jàng mu yomb si moom, mu leer si moom, insha Allahu taala. Wa iyaahu nastaxiiru wa bihi nastain. Moom Yàlla la ñuy tànnloo, mu tànnal ñu lu gën ci ñun, te moom it la ñuy dimbandikoo, moom Borom bi tabaraka wa taala. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Kenn amul pexe, kenn amul kattan lu dul lu jóge ci Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy aji kawe gi, moom mooy ki màgg ki, moom Yàlla subhanahu wa taala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Lii moo doon laytaay bi. Ci lay duggee nag ci bunt bu njëkk bi ñu leen waxoon, nga xam ne ci lay duggee ci wàllu pas-pas, di baabu ma tantiqu bihi al alsina wa taataqidu al afida min waajib umuri diyanat, di jotaay bu ñëw bii di ñëw, insha Allahu taala. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.